Sénégal man su ma sañoon ñëpp ci jàmm la ñu nekk ak salaam. Bëgguma xiiroo, bëgguma ŋaayoo. Nit nag caat sénégalais moo mel noonu. Dangay ànd ak nit ba dara dul dara. Ngeen ñëw ba fenn fii, gis naa loolu man ci yenn artiste wala ci milieu bi ak même bu nekkul artiste. Nga dem ba Yàlla xaw laa yëkkati tuut, nga bàyyi ko nga àndaloon ginnaaw. Bëgguma loolu.
D'accord.
Message rek bu may joxe. Tey xam naa tey ku toog seetaan ma, boo ci gisee sa bopp nga jël. Mais man daal xam naa ne ñi ma àndaloon boobu may mbaacu ba tey, man ñooñu laa àndal ba tey. Te ñoom laa fas yéenee àndal. Ndax gor du wor, nit ku baax du wor. Surtout ma jullit. Loo wax rek war nga ci mën a delluwaat. Te dama bëgg man nit ki su may ànd ak yow, soo ma xoolee rek ma xool la.
Macha Allah.
Donc nañu bàyyi soxorante, ñaanante.
Ndeysaan.
Audio yi ñuy génne nañ ko arrêté. Génne audio jàmbur baaxul. Nit ki loo wax ak yow, pour man ak yow caat li ñu wax man ak yow.
Ñun la war a concerné.
mën na Ñun la war a concerné.
Ndeysaan.
Pour man seetaan statut jàmbur copier yóbbante baaxul. Seetaan sinap bu jàmbur pour copier yóbbante, pour man nit ki soo ko bëggul rek war nga ko mën a bañ a seetaan.
Waaye
Ba waroo ko mën a jël ay yëfam di ko jox nit.
Bu yàggee day nuru sax bëgg.
seetaan ak Bu yàggee day nuru bëgg bëgg boo xam ne yaa ngi def ay yëf ci suuf. Comprendre ma daal, man daal dama bëgg daal ñëpp nekk ci jàmm. Cas bi daal bi ma ko traité daal, bëgg naa ñëpp nekk ci jàmm.
Nee na cas bi ba mu ko traité bëgg na ñëpp nekk ci jàmm.
Waaw.
Man déjà li nga wax lépp lenn laa ci jël comme leçon. Cela veut dire wërsëg jarul ngay dummóoyu say mbokk.
Déedéet.
Statut social jarul ngay dummóoyu say mbokk. Ak noo mënti mel ci àddina jarul ngay wan ginnaaw ñi nga àndaloon. Te message la bu am solo nekk carence totale jamono ji ci réew mi. Te kenn ku ne war nga koo bàyyi xel.
Rek ndax bu ñu xamoon ne siiw du jàmmi borom, déjà siiw boo ko defee rek métti na. Kon donc jarul nga ci dolli dara. Ku ci mel ni man, damay jël exemple sama bopp. Man buzz daf ma sonal te man bëgguma buzz. Man dañuy wax ci man te pourtant bëgguma ñu wax ci man, mais Yàlla moo ko dogal ci man. Du lu may takk, du lu may naan, du lu may sangu. Damay toog fii sama biir salle bi wala ma toog léegi ak caat waxtaan ak moom. Gis léegi Gis man ak yow léegi ci internet bi ñu soppi ñu wax ci.
Ñu soppi wax ji.
Wala nga toog foo xam ne yëgoo ñu waxal la. Kon donc buzz jarul ñu koy uti, buzz Yàlla moo koy def ci nit. Tey bu Yàlla ne tey Mbathio kenn du wax ci moom, kenn du wax ci moom. Mais bu Yàlla ne Mbathio heure bu ñu xëyee dañuy wax ci moom, loolu day am. Ilaa yow mi diini kenn mënu ci dara. Kon buzz jarul wuti. Artiste sax surtout bu gëm sa bopp doo ut buzz. Buzz moo lay ut si, buzz moo lay fekk si. Des fois ñu waxal la loo xam ne danga koy yëgee comme ni ko ñëpp yëgee. Des fois Médissa day xëy na ma Mbathio xawma lan internet ko yëguma ko. Parce que man duma seetaan internet, duma lire commentaire. Kon kuy dem di commentaire wala ngay wax Mbathio li kii, man yëguma loolu. Man daal pour man buzz moom Yàlla moo koy def ci nit ki mu ñëwaale ak moom. Loo war a judduwaale la. Mais pour man buzz nekkul loo xam ne danga ko war a uti parce que déjà nekk artiste rek dafa metti.